Numéro 1 yegg si waat na, waa ji ñëwaat na, ki nga xamante ni moom arène nationale. Saa bu fa wootee nga xam ne ndaanaan woote na arène nationale. Mbokk yi, kooka la ñu ne Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, moo ñëwaat bisu le 9 janvier. 9 janvier di bis bi nga xamante ne nii, mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, jël ne dama ci sargal ki nga xamante ne ni mooy borom coalition Sénégal 2035, dama ci sargal ki nga xamante ne nii mooy xaritu ndawu Sénégal, dama ci sargal ki nga xamante ne nii moom la ndawi Sénégal bëgg. Kookal la ñu ne Mame Mbaye Niang, candidat à la mairie de Dakar, borom coalition 2035. Mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye di sargal ci bisu le 9 fan ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, am nga lu rëy, ndaw ñi ñoo la sargal, ndax kat ndawi Sénégal ku nu bëgg ba sargal la, am na loo xamante ni def nga ko. Mbokk yi, Fallou Ndiaye indil ko combat bu mag bi nga xamante ni ku doon amateur bëgg nga ko. Kookal la ñu ne Vieux Dacia, xale bi nga xamante ne nii moo nekk ci Kër Massar, xale bi nga xamante ne moo nekk ci école de lutte Boy Sey. Mbokk yi, moom la jël boole kook Youssou Ndour mu lébu gi, Youssou Ndour ndaanaan bi, Youssou Ndour mi nga xamante ne nii du préparé, day pare. Mbokk yi, ñaar ñooñu la Fallou Ndiaye boole indi leen ci bisu le 9 décembre, muy bis boo xamante ne lamb dootu ko fàtte. Waaye li ci gën a neex, Mame Mbaye Niang, sa bis bi combat spécial bi jar na lu ne. Baye Ma Ndiaye numéro 2, mbokk yi, jéeri ngoone mi ci ndaat, moom la ñu jël boole kook bébé bis mi lébu bi, bébé bis mi jàmbaar bi. Mbokk yi, ak kan ñu ne Ayda Ndiong, waalo waalo bi, Ayda Ndiong doomu Sénégal, Ayda Ndiong mi nga xamante ne nii mooy yaayu Sénégal. Mbokk yi, ñoom la ñu def invité d'honneur le 9 janvier ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, bis bi nga am rëy na de, lamb de ku ñu sargal xamal ne def nga lu rëy. Ay le 9, arène nationale, Ndiaye production.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, tey école de lutte Balla Gaye ba tey lay ñëw. Gannaaw bañ jëlee ki nga xamante ne moom mooy coach Lamine Faye, ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla. Tuddee boppam, mën nañu wax ni Balla Gaye numéro 2 mu nekk léppam ci moom. Ñi ngi naan sax combat góor sax Fils de Balla Omar moo ko jël. Yooyu yëpp après xam naa dinañ ci waxtaan. Tey nag Fils de Balla moom, li ñu naan tungu ne du teew mu ñuy nataal, ndax coow li muy bari yëpp ñoom ñaar ñoo nekkoon mamel dépp ba mu jógee voyage ba léegi, ñoom ñaar ñooy nekk ci contact yeeg ci yooyu yëpp. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy ci waxtaan bi. Aziz, maa ngi lay.
Waaw, Fatma Dia, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli seen bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di sant sama sëriñ, sëñ Moussa Nawel, di sant waa këram yëpp, sëñ Xaadim, sëñ Abo, sëñ Moussa Yin, njaboot sëñ Moussa yëpp, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di sant sama papa bu baax ak sama yaay ak sama mag yi, suñu waa kër ñëpp. Waaw, di bëggee tamit sama papa Aziz Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax a baax, sama papa mama, maa ngi koy sant bu baax a baax, bàyyiwuma kenn, di gërëm ñëpp, gërëm sama ñoom pagi, ñoom magi, ñoom papi Ismaïla, sama xarit yi may àndal, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax.
Très rapidement dañuy ñëw ci li nga xam te moom mooy sa combat Thomas Bombardier, di ko félicité waat bu baax a baax a baax, di encouragé ki nga xam te ne moom mooy Balla Gaye numéro 2. Tey Aziz, combat Balla Gaye 2 Bombardier, ban jàngat nga ci am? Wax ji bari na, gis nga, yaa ngi gis kii yeeg yëpp, yaa ngi gis lépp, mais tey nag ban jàngat nga ci am?
Waaw, làmb ji Balla Gaye pare na ko ni mu ko war a pare, waaj na ko ni mu ko war a waajee tamit, ànd nag ay mboqam, waaj ko ni mu ko war a waajee. Waaw, def na li waroon def yëpp. Waaw, defet ñëw na. Waaw, dañ koy sante Yàlla rek. Bu làmb amaatee dañuy waajaat, préparé bu baax.
Tey boo déggee ñu naan Balla Gaye 2 combat bii nii dafa ay fonk na ko ci làmmiñ rek la yem, ndax gis nañ ba mu simee ko ñu bari ñi ngi doon wax Balla Gaye kontagul, ñu ne Balla Gaye entraîné wul. Yéen ñaar yéen a doon ànd ba mu ñëwee fii nii, yéen ñaar gis nañu yéen doon contact. Est-ce que réellement Balla Gaye mi nga doon contactal am na doole?
Balla Gaye li mu war a def def na ko. Bëgg na combat bi, fonk na ko, ndax mënul jël combat ko yor Bombardier bañ ko fonk. Dépensé na si ay millions tamit. Contact na, li mu waroon si combat bi def na ko. Yàlla moo ñëw rek. Waaw, Yàlla moo dogal mu ñëw daanu, mais li ko war ci làmb yëpp def na ko, entraîné na, contact na. Waaw, contact na ñun ñaar te xam nañ ne am na doole. Waaw, mais xam nga defe moom bu ñëwee moom lu ne la ñuy sikk, lu ne la ñuy génnee di wax.
Fils de Balla, dafa am benn kii buñ mu sifflé, ñu gis ne Omar Sakho ba muy waaj a dugg ci géew bi, xam ba muy waaj a ñëw, Fils de Balla dafa gis Balla Gaye numéro 2 rek di tuur ay xewal, di jooy. Jooy yooyu da nga ko yërëmoon wala da nga géntoon lii wala lan moo taxoon nga doon jooy?
Non, jooy boo gisee ma doon jooy, dama ko yërëm, ndax dama ko yërëm, ndax dama xam li nekk ci moom. Gis làmb ji nu mu mel tey, ñu xam ne tii tey làmb Balla Gaye tey du aaru ñàkk, ma yërëm ko ci loolu. Balla Gaye saa buy bëre avant mu bëre damay jooy. Ma ci combat am contre Gris Bordeaux, bu mu génnee ci cumbukaay bi la sama ronko ñu commencé tuuru. Muy bëre Bombardier, ba mu taqalee, bañ koy taqal ngembam ci biir géew bi, ci biir cumbukaay la sama ronko ñu commencé tuuru. Ba mu woote sax yëguma ko.
Boobu yëpp ci cofeel la, waaw.
Tey ñu gis Balla Gaye ni mu bëree, wax ji bari na, jàppante na ak Bombardier, ñu bari ne waru woon Balla Gaye waru woon attaqué Bombardier. Tey combat bi nan nga ko gisee ñoom ñaar ba ñu songee, ñi ne dafa teel a jeexal Bombardier taxaw fi mu taxaw, loolu nan nga ko gisee?
Waaw, mais dina jeexal ndax punkal bu toll nii 145 kilos Bombardier nangul def benn effort.
Ah, mais yéen a doon jël si revanche.
Waaw, mais jël si revanche bi si lan? Bëre ñaar koy def tamit, nañu waxante dëgg. Bëre ñaar koy def. Xam nga tey man su ma ñëwoon bëre, yow bëggoo bëre, fii ba suba laa ma du jeex. Bombardier taxaw na fi mu bëgg a taxaw ne du fa jóge. Tamit Balla Gaye tamit du ñëw te gis nga nu mu duyee stade ba mu fees, en plus biir dëkkam. Tey du ñëw di yàq loolu, tey di asaaloo làmb ji. Loolu moo gën ni am par point sax, Bombardier gagné ko par point moo gën. Mais loolu xalaatul ñu yàqee noonu làmb ji ñëw di daanu, non non.
Ñu bari ñu ngi naan première chute bi dafa daanu, dafa daanu, mais Fils de Balla nan nga gisee loolu?
Moom première chute bi daanul, arbitre moo sifflé. Arbitre moo sifflé moo tax. Arbitre moom muy arrière di génn saako boobu, arbitre sifflé na, si la ko Bombardier yeggalee.
Te ñu naan entourage am famille folklore la, dañoo bëgg gis leen ma, ndax gis nañ ne ñi fa nekk ñëpp ñii ay haut-parleur lañ, dañuy wax pour kii yàqal Balla. Tey loolu boo koy déggee nan lay def?
Ñooñu ku leen wax tooñ leen. Kii di Aziz, kii di Baye, kii di Marsata, kii di Ndiak, ku leen wax tooñ leen. Barki sëñ Bamba, Aziz lu mën ci Balla Gaye amul benn autorité Guédiawaye bu ko ci mën. Te autorité yaa ngi fii Guédiawaye fees fi dell. Li Aziz mën amul benn autorité bu ko mën. Balaa ñoo xam li ñu wax dëgg la, nañ seetaan ñu génn Aziz ci làmb ji, ñu jox leen ko ñoom autorité yi nekk Guédiawaye, ñu xool li Aziz def nañ ko ci def. Amul kenn ku ko ciy def. Aziz bëgg-bëgg mu ci mën, nit ku la fat këram joxul, laaju la xaalis, joxul la dara, plus de un mois mu tëj la ko, di la jox li añ, ndekki, reer. Te regroupement ba li ñu fay togg yëpp daanaka journée bi rek li ñuy togg par añ wala ndekki bi añ bi rek day ëpp 100 000. Xoolal loolu, plus de un mois nga koy def, waaye loolu kenn du ko mën. Aziz Ndiaye, yow gars yi, Aziz Ndiaye dañ ko war a sant bu baax. Aziz Ndiaye dañ ko war a sant bu baax. Amul kenn luñ ko war a wax. Xanaa ñoo fàtte ba mu fi daan gi ba muy Balla Gaye ba muy daan yeneen mbëri ay Modou Lo yi Gris Bordeaux. Aziz Ndiaye boobu isa boobu génne wax nañ faayat. Aziz Ndiaye ak ñoom Balla Gaye loolu du tey, loolu démb la. Kon nañ gars yi ba ñu dugg ci détail yooyu naan ay Aziz, waa kër Aziz Ndiaye ak kër Balla Gaye, loolu du tey. Voilà, loolu laa bëgg ñu xam ko. Aziz Ndiaye lu mu mën si Balla Gaye amul kenn ku mu mun ko. Ñoom ñuy wax yëpp naan Aziz, Aziz bu Balla Gaye amoon problème mu 50 000, kenn du ko yëg ne ko am 50 000 a ngi nii. Wala mu amoon benn sarax bu xam ne 1 million, kenn du taxaw ne ko jox ko am Balla Gaye defal sarax bi, kenn du ko ci def. Kon nañ bàyyi Aziz te may ko jàmm. Aziz amul leen lu ko waay wax, buñ ko santul gërëmuñu ko, amul leen lu ko war. Aziz desewul dara Géejawaay. Voilà, ñu ngi koy sant bu baax nag moom Masata Ndiak, waa kër famille Ala Ndiaye, ñoom ñëpp ñu leen sant. Gis nañ taxawaay bi ñu taxaw Balla Gaye, kenn amul seen fay ñooñu. Ñun ñii rek dañuy jàppale bu baax, waaw.
Gis nañ tamit ñaaxarañ loo ñu bari nag, loolu mooy kii bi ñu ne ñaaxarañ loo tey Balla Gaye lépp lu muy def da koy wane si na bégg ñu bari daan na loolu tamit. Est-ce que Balla Gaye di bëree jour kii jour bu mag ak Bombardier, est-ce que tey même sax muy takk gàllaaj ñu gis ñu koy sinap affaire yooyu noonu, mu mel ni làmb ji yéen dafa mel ni yéen dañ leen waxoon ni combat bi yéen a moom ndam leeg yéen loolu ba folklore bi ëpp ci?
Non, boo gisee ay ñoom ñaa xarañ loo, ñooñu defuñu dara. Ñooñu moom ku leen wax dara tooñ leen. Ñoom ñaa xarañ loo defuñu dara, seen téléphone la ñu di vidéo rek. Loolu ñoom defuñu dara, laaluñu gàllaaj, jegewuñu mbër mi, dañoo taxaw ñaa fee la taxaw, daanaka distance 5 mètres la taxaw di seen Balla Gaye. Am na si droit, comme mu ngi mel ne caméraman yi rek yi ngeen taxaw di photo gii di vidéo Balla Gaye, loolu la rek. Mais ñaa deful dara, moo buuse defuñu dara. Ku leen wax dara tooñ leen. Man moom gisuma dara luñ def ñoom. Voilà, man moom gisuma dara benn loo xam ne am na problème loo xam ne def nañ ko.
Ci côté cumbukaay bi tey gis nañ ni comme cumbukaay bi dafa mel ni benn stade boo xamante ni comme benn rang boo xamante ne gars yi dañu doon rang pour jënd billet, mais gis nañ fi ku ne lu ne ñun ñëpp naan cumbukaay Balla Gaye bi nombre de personnes yi ci nekk, est-ce que réellement gis nañ ñoo xamante ni sax duñu mbër, ñu gis ni mystique yi di jóge fu nekk va et vient, loolu tamit est-ce que amoon ngeen ci seetlu?
Waaw, loolu seetlu nañ ko, mais bu ñu amaatee combat loolu dinañ ci waxtaanaat bu baax, te loolu dinañu yee bu baax a baax. Waaw, ndax cumbukaay bi gis nañ nu mu bëree nit. Waaw, mu dinañ ci jëlaat ay matuwaay bu baax. Bu beneen yoonatee bu amaatee combat di ngeen ci gisaat changement bu baax nga xam ne bii ak bii du wuute nañ.
Balla Gaye signé quatre combats. Mu ñàkk benn, mu des trois. Ñu bari daan ne bu deful ndànk, est-ce que ñett ñooñu lim bëree tey, lim bëree Bombardier, bu ko bëree ñee yuuxu dina jug fu mu dul foogeewul?
Déggoo li ma la wax ni ko Bombardier def ni tax ba ku ne yaa mu ñoom ñett ñooñu ku ne yaa mun Balla Gaye, yaa ngi nax sa bopp. Mu di Boy Niang, muy Eumeu Sène, muy Gris Bordeaux.
Muñ jàpp ne Balla Gaye buy ñëwaat lii la indiwaat, ñu ngi nax seen bopp. Ñoom ñëpp, ñoom ñett ñooñu, bu yow ñu waajal bu baax. Xaw ma nag kan la ci dajal nag, mais bu yow ñu waajal bu baax nag.
Kan la ci dajal?
Xamaguma ci Gaston, Gaston.
Ay benn ay kii de.
Gaston la ñuy déglu, Gaston moom mooy promoteur, moo naan soit bii ak bii la bëgg. Moom la ñuy déglu. Mais ku si jàpp ne Balla Gaye buy ñëw bii mooy indiwaat, bii mooy ñëwaat, yaay nax sa bopp de. Waaw, ñooy nax sa bopp, di nga liggéey ba dee. Xam naa ne moom Balla Gaye buy ñëwaat moom en forme lay ñëw. En forme lay ñëw.
Ah.
Waaw.
En forme lay ñëw.
Waaw.
Kon instant bi tey ban message ngay jox ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2? Ndax gis nañ ni wax ji bari na, wax ji luñ naan xaw ma, wax ji daal bari na, macha Allah, critique yi tamit bari na, mais lii ban jàngeen ngeen ci am yéen, ban leçon la leen seet?
Non, li jàngat nañ ci bu baax, nañ ciy jàngat bu baax rek, day tax beneen yoon tey dañuy jëlaat suñu matuwaay bu baax, loolu la rek.
Est-ce que Balla Gaye ba woon dina mën a ñëw?
Bu baax sax, Balla Gaye xale la, ñoom Bombardier ñoo ko mag, ñoom Bombardier ñoo ko mag. Balla Gaye li ñu koy wax daal la ñu koy wax, lii du dara, mu ñëwaat taqat ay dalam ñëwaat. Fu mu bëgg dañuy ànd ak moom, lu mu bëgg ñu ngi si, lu mu bëgg suba ba ngoon ñu ngi si, amul ñu sans defe dañuy ànd ak moom. Ñun dañ koo bëgg te Yàlla tax, sedduñ si moom dara, dañ koo bëgg te Yàlla tax, tuddee ko suñu bopp. Kon tey ak lu mu mënti am dañ koy taxaw ba mu mat sëkk.
Amaan mbégte, contentement moom tamit ndeysaan. Kon man dama sonn, dama laqale, dama ko poñe, wax na ma fi lu ne, mais nag.
Noonu yaa ma gën a sonal, yaa ma gën a sonal.
Nga duma nit.
Mënu ma laa bañal dara, moo tax nga da ngaa laqale, mais sama xarit nga. Waaw, di sant ñëpp, di sant tamit sama papa bu baax, Aziz Ndiaye, di ko sant bu baax a baax, Pape Mama, ñëpp, di gërëm sama mag yi may àndal, sama xarit yi, bàyyiwuma kenn, maa ngi sant ñëpp. Képp kuy bëgg Fils de Balla rek maa lay sant bu baax a baax. Di bëgg ñëpp.
Kontaan naa ci.
Jaajëf.
Numéro 1 yegg si waat na, waa ji ñëwaat na, ki nga xamante ni moom moom arène nationale. Saa bu fa wootee nga xam ni ndaanaan woote na arène nationale, mbokk yi, kooka la ñu ne Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, moo ñëwaat bi su le 9 janvier. 9 janvier di bis bi nga xamante ni nii, mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, jël ne dama ci sargal ki nga xamante ni nii mooy borom coalition Sénégal 2035, dama ci sargal ki nga xamante ni nii mooy xaritu ndawu Sénégal, dama ci sargal ki nga xamante ni nii moom la ndawi Sénégal bëgg. Kookal la ñu ne Mame Mbaye Niang, candidat à la mairie de Dakar, borom coalition 2035. Mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye di sargal ci bisu le 9 fan ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, am nga lu rëy, ndaw ñi ñoo la sargal, ndax kat ndawi Sénégal ku nu bëgg ba sargal la, am na loo xamante ni def nga ko. Mbokk yi, Fallou Ndiaye indil ko combat bu mag bi nga xamante ni ku doon amateur bëgg nga ko. Kookal la ñu ne Vieux Dacia, xale bi nga xamante ni nii moo nekk ci Kër Massar, xale bi nga xamante ni moo nekk ci école de lutte Boy Sey. Mbokk yi, moom la jël boole kook Youssou Ndour mu lébu gi, Youssou Ndour ndaanaan bi, Youssou Ndour mi nga xamante ni nii du préparé, day pare. Mbokk yi, ñaar ñooñu la Fallou Ndiaye boole indi leen ci bisu le 9 décembre, muy bis boo xamante ne lamb dootu ko fàtte. Waaye li ci gën a neex, Mame Mbaye Niang, sa bis bi combat spécial bi jar na lu ne. Baye Ma Ndiaye numéro 2, mbokk yi, jéeri ngoone mi ci ndaat, moom la ñu jël boole kook bébé bis mi lébu bi, bébé bis mi jàmbaar bi. Mbokk yi, ak kan ñu ne Ayda Ndiong, waalo waalo bi, Ayda Ndiong doomu Sénégal, Ayda Ndiong mi nga xamante ne nii mooy yaayu Sénégal. Mbokk yi, ñoom la ñu def invité d'honneur le 9 janvier ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, bis bi nga am rëy na de, lamb de ku ñu sargal xamal ne def nga lu rëy. Ay le 9, arène nationale, Ndiaye production.